Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di béggee Sénégal yëpp. Encore une fois, di ko waxaat, di leen wax félicitations à tous les Sénégalais. C'est un moment euphorique, un moment de joie, de bonheur, de retrouvailles, de victoire. On vous laisse contempler cette victoire. Nañ leen bàyyi ngeen bégee, ngeen wax, ngeen expulsé wu, génne lu nekk seen xol yi. Buñ ci noppee nag, incha Allah, le 2 avril bañ jël pouvoir bi, ñu ngi leen di ñaan, yéen Sénégalais yépp, ngeen fàtte lépp ginnaaw. Mooy maanaam ngeen kenn ngeen nang bañ a nanguti kenn di leen tardeel ci ay diversion, ngeen bañ a nanguti kenn di leen tardeel ci ay manipulation, wala ngeen bañ a nanguti kenn di jël seen temps ci wax ju amul solo, wax ju amul njëriñ, wax ju jëmalewul doomu aadama kanam. Donc ku ci nekk ci yéen xam ni waxtu liggéey jot na. Dëkk bi dina am justice, dëkk bi dina am transparence, dëkk bi dina am paix sociale, dëkk bi dina tàqalikook inégalité sociale, waaye dëkk bi aussi dina am liggéey. Donc di woo bépp patriote sénégalais ak boo munti doon ci àdduna, nga taxaw fas yéene xam ni réew mi bu defaroo ñoo ko defar, waaye bu yàqoo ñoo ko yàq. Donc ñun ñëpp nañ taxaw ci liggéey boobu, farlu ci def fi li nga xam ni musul am ci kaw suuf, musul am ci àdduna, wane ni ñun xeex bi ñu xeex, coono yuñ ci daj, loolu lépp lu waraloon ñu koy def moom mooy changer réew mi. Réew mi nag, projet moo ko gañe. Yaakaar naa ni projet boobu lañ doon défendre depuis des années, depuis 2021, depuis 2019 bi nga xam ne projet bi mi ngi fi, mais amul woon li nga xam ne mun na ko yóbbu ci Sénégal yépp. Mais mun nañ ne 2021 la Yàlla tasaare projet bi, ndax dafa am ñu ko jël porté ko, malgré que projet bi nga fi woon, ñu ko jël porté ko, di ko wax, di ko débattre, di ci xeex, di ko jaayante, ba tey projet bi wër na àdduna. Afrique xam nañ ko, Sénégal xam na ko, le monde entier xam nañ projet. Donc dafa am lu ñu yanu, muy un projet boo xam ni c'est un projet de développement structurel, mais un projet de société. Qui dit société parle du peuple sénégalais. Donc du projet étatique, c'est un projet de société, c'est un projet qui a existé bien avant, bien avant l'État. Donc c'est un projet boo xam ne dañ ko bëgg a concrétiser, mais ñu xam ni tant que nekkuñu président de la République du Sénégal duñ ko mën a concrétiser, tant que jëluñu pouvoir bi duñ ko mën a concrétiser. Donc projet boobu yàgg nañ ko présenter Sénégalais yi, yàgg na. Pastef dafa ñëw ak projet. Projet boobu lañ yóbboon en 2019, sottiwul. Ñu jëlaat projet boobu di daw, xaddiwuñu benn yoon, ba tey ji Yàlla def ñu accessible, jël pouvoir bi. Donc projet boobu, c'est un projet de société. Donc yow ci nga bokk. Du projet bu ngay xaar président Diomaye Faye, du projet bu ngay xaar Ousmane Sonko, c'est un projet de société. Qui dit société parle de la jeunesse sénégalaise, parle du peuple sénégalais. Donc projet boobu ci yow la war a tàmbalee, ci yow la war a tàmbalee, nga wane ni projet boobu yaa ngi koy jëfee. Mooy wax ju bari ji day jeex, tuuti wax job lu bari. Mooy coow lu bari lii ak a jàppante ak werante, loolu yëpp dañ ko defoon pour màggal suñu projet, pour jëmmal suñu projet. Tey Yàlla def na projet boobu noonu tey war naa mun a sotti. Donc ku ci nekk da ngay dindi li nga xam ni moom mooy gàllankoor liggéey bi, nga sëgg ci. Ku ci nekk projet de société la, ku ci nekk war ngaa refléter le projet Pastef, ku ci nekk war nga doon ku koy refléter. Maanaam Mollah Morgun boobu nga xam ne da doon xeex, nekk ci combat bi di reyante, bokkul ak tey Mollah Morgun bi, parce que Mollah Morgun bi bu mu war a doon mooy Mollah Morgun buy jël loxoom def ko ci pat bi.
Mooy Mollah Morgun buy liggéey bi, mooy Mollah Morgun bu ñuy fekk ci champ bi, mooy Mollah Morgun buy yeewu fajar di yuuxu: "Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, de respecté leen le rendez-vous, respecté leen l'heure." Donc loolu lu ñu war a, lépp lu ñu war a guerre la, mooy suicide boobu noonu lañ ko war a def ñun ñëpp. Moom mooy guerre ba nga xam ne lu ñu tàmmoon di yeewu n'importe quelle heure, léegi ñuy yeewu ci heure. Bu ñu joxee rendez-vous, ñu ñëw ci rendez-vous à temps, jiitu fa, comme ni ko tubaab yi di defee. Nga xam ni ñoom dañuy xam ne bu ñu tardé am lu dal seen kaw. Donc bureau yi, ku fa dem 8 heures fekk mu fees dell, ñëpp rang. Ku fa dem fekk organisation, ku fa dem fekk ñëpp, doo fa jiitu ki nga xam ni moom moo la fa war a jiitu. Donc loolu lépp ci ñun la, ñoo ko war a tàmbale, ñoo ko war a tàmbale di ko liggéey mu fees ci ñun. Donc waxu projet jeex na, léegi dañuy jëmmal projet bi. Donc sénégalais bu ci nekk war ngaa mën a jóg tàmbale ko ci yow, doon illustration projet bi. Soxlatul wax lan mooy projet bi. Projet bi dañ ko bëgg a gis léegi ci sénégalais yi. C'est un projet de société ancré sur le don de soi pour la patrie, pour le peuple sénégalais. Donc dañoo war a nekk ci liggéey bi. Pour l'instant nag tooguñu, toogaguñu, ñi ngi xaar d'ici le 3 incha Allah. Moom mooy maanaam match bi, le 3 la arbitre bi sifflé, ñu tàmbale ko. Lépp li nga xam ne dañ ko jikkowoo ci lu bon, ci luy arrière loo réew, nga xool ko ci réew yu avancé yi, xam ni même bu fa amee du lu bari. Ñu jël li nga xam ne day yàqub réew wala tardé réew, ñu commencé du ko xeex ak suñu bopp, fu nit nekk ak fu nit nekkul. Donc ñu tàmbalee yar suñu bopp, yar suñu bopp ci mun a téye suñu làmmiñ, yar suñu bopp ci fu ñu mun a tuur mbalit ak fu ñu warta tuur mbalit, yar suñu bopp ci bu ñu dawal suñuy oto, yar suñu bopp ci bu ñu dox ci tali bi, yar suñu bopp ci nu ñu taxawee, yar suñu bopp ci suñuy melokaan, yar suñu bopp. Donc foofu la lépp di tàmbalee, yar suñu bopp. Donc coup d'envoi bi, c'est le 3 avril. Buñ ko tàmbalee, ñu teg ko ci. Kenn waxul ni justice du ama. Impunité lañ wax, dootu fi amati. Ñëpp xam nañ ni Sénégal amuloon justice. Nu leen neex la ñuy jàppee doomu aadama yi, fenal doomu aadama yi, sosal doomu aadama yi, tëj doomu aadama yi. Dañ ne loolu amul, waaye justice day am ba léegi. On ne peut pas accepter dans un peuple nit yi di liggéey, toll ci liggéey, ngay wax lu la neex, di def lu la neex. Bu boobaa kenn du def comme yu Macky Sall doon def, timb jàpp la doole. Non, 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 justice kenn du la jël sànni la ci kaso, fàtte la 100 ans, 50 ans, comme lu Macky Sall di def. Mais justice, justice day am. Ay inégalité sociale la ñuy xeex, injustice la ñuy xeex, impunité la ñuy xeex, mais justice day am. Il faut pas penser dire ce que tu veux, insulter qui tu veux. Ñu jeexal politique lañ jeexal, politique jeex na, léegi liggéey la. Après ñu lay convoqué, jaarale mbir yoon. Après nga bëgg a wax ni non, Diomaye moo la jàpp. Non, Diomaye jàpp la, le président Diomaye jàpp la, Ousmane Sonko jàpp la. Tu as insulté un tiers moment bi nga xam ni pare nañ ci affaire campagne, pare nañ ci affaire politique. Il t'a porté plainte en tant que ñaari sénégalais yi dem justice. Donc il faut que ça soit clair, justice day am ak ku mun a doon. Même bu ma defee man Mollah Morgun, malgré maa bokk naa ci ñi xeex affaire bi, mais ne veut pas dire que dañ ma war a teg impunité. Bu ma defee li ma war a def, dama ne justice na tegu sama kaw. Bu ma defee li ma war a def Sénégal, ne justice tegu sama kaw ba mu saf sap, ma dem croupir ko, ma dem bërëm ko, génn xam ni lii man maa ko def. Ñi nekk Sénégal, Macky Sall jàpp na leen, tooñ na leen nu ne. Man damay xeex, dama doon xeex injustice. Ma nekk au Amérique, buñ ma munoon jàpp dañ may jàpp, munuñu ma jàpp. Macky Sall dem na Assemblée nationale voté fa amnistie. Je fais partie de l'amnistie. Dara toppetuma ko, justice toppetuma ko. Dafa ne woon am nañu rey ay nit ci ay kaar, ñëpp libéré na leen. Moo leen wax, nee na am na force tranquille, force spéciale, force nucléaire, force bombe, ñëpp a ngi ci biti. Je fais partie.
Ñu nekk Sénégal ak bitim réew, benn justice topp ma. Jamono ji set wecc laa def. Mais man maa ne woon soxlawu ma ñëw Sénégal tant que sénégalais xeexuñu, parce que man ñoom laa bëgg seen amnistie. Pousser les Sénégalais à voter. Ils ont voté, le peuple sénégalais a gagné. Donc amul dara lu ma topp, benn plainte nekkatul foofu bu taxaw jëm ci man, parce que dañ ne serait amnistié tous les faits susceptibles de revêtir à la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle. Donc fi dara amatu fi, c'est des faits. Mollah Morgun, il était dans un champ politique, di xeex politique, nekk ci politique. Donc bu ñu demee ba Assemblée nationale, ñoom ne serait amnistié tous les faits, tous les faits, même bu doon Mour Ndiaye laa tooñ, on s'en fout, c'est des faits et c'est dans la politique. Mour Ndiaye mënatuma dara, c'est des faits et c'est dans la politique. Tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle, lépp luy criminalité, fait criminel, effacé nañ ko. Lépp luy fait correctionnel, effacé nañ ko. Commis entre le 1er février 2021 au 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger. Donc man nit topp ma, nit mënuma topp, c'est fini. Je combattais dans un champ politique. Ñëpp ñu ma indexé, c'est politique ou bien c'est dans le champ, c'est dans l'univers politique. Je suis amnistié comme tout autre Sénégalais bu ñu accusé woon pour des faits criminels ou correctionnels, tant au Sénégal qu'à l'étranger. Donc ñi nga xam ni dañuy foowee seen xel yi ak nax sénégalais yi, yenn sénégalais yi naa ay non Mollah bu ñëwee, est-ce que Diomaye da koy protéger ak nangam nangam, romb leen leen, dépassé leen leen. Avant président di Diomaye di ñëw, ñoo yóbbu, ñoom ñoo paqueté ñoom seeni loi, yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko, et je suis à l'étranger. Kon loolu jeex na. Loolu moo génne Ousmane Sonko tey ci mbedd mi, moo génne Diomaye Faye président mii ci mbedd mi. Pour mu leer, après nag lu ci des, loolu président yi bu ñu ñëwee dinañ ci wax. Bu président Diomaye Faye ñëwee ak loi ak règlement yi, incha Allah, loolu lépp lu ñuy régler la. Nervi, l'affaire des nervis, criminels yi, et cetera, et cetera, loolu lépp ça va se régler bu soobee Yàlla. Nit doo ko jiital di ko faxastal. Am nañ xam-xam, am nañ vision, on les écoute parce que vous êtes des Sénégalais, ils sont des Sénégalais. Amul leen lu ngeen fi xam lu ñu xamul, amul leen lu ngeen xam ñoom lu ñu xamul. Ay Sénégalais lañ te ils sont très bien informés. Le président Diomaye Faye est super bien informé, le président Ousmane Sonko est super bien informé. Donc ñoom ñoo leen doon informé yéen. Donc du tey xëy na déggutu leen leen ñi waajal liggéey, ngeen bëgg leen informé, bëgg leen rappeler, mais les morts, mais les nervis, mais les criminels. Non, arrêtez, arrêtez quoi. Tout ça bu ñu leen ko waxul, yéen xamu leen ko. Bari na li ngeen xam fii tey jii. Ñii informé ñoo leen informé. Ousmane Sonko moo leen informé, benn Mollah Morgun moo leen informé, ak keneen ak keneen. Juan Branco bi jël dossier yooyu noonu monté ko, mais c'est un avocat de Ousmane Sonko. Donc munul neen toog leen rek seetaan. Nit doo ko jiital di ko faxastal. On a des leaders charismatiques yoo xam ni xam nañ li ñuy def, xam nañ fu ñuy tàmbale. Ngeen moytoo topp ñi nga xam ni bu fekkoon ay fen, ay sos, mensonge, manipulation moo yor réew, kon ba léegi APR ñi ngi fa. Kon rocceeku leen ci buumu nootaange bu APR, ngeen rocceeku foofu. Tënk nañ leen 12 ans, toroxal leen, tiiñal leen, taqal leen, tëj leen, rey leen, fenal leen, sosal leen. Boo leen demee ba Yàlla gàllankoor leen, dugg fa, yàqate fa, ñu divisé wu di rayante seen biir, Yàlla may leen ndam, dugg ci xelu Macky Sall, fexe ba mu génne yéen ñëpp, Yàlla may leen ndam. Yàlla nag rocc na leen ci buumu toroxtaange ak nootaange bu APR. Boo leen fa desee nag yéen la, waaye Yàlla dagg na buum ba. Boo leen fa toogee di seetaan ñooñu ba léegi Ñu leen di noot ci ay fen, ndax bu doon fen mooy fale, kon APR duñ fi jóge, ndax fen rek lañ dëkkee woon. Dañoo fen a fen a fen ba daanu, sosa sosa sos ba daanu, te buñ ko changé wul duñ mus a amaat fi fukki dërëm, ñaari député sax duñ ko am. Booy fen di fen di fen ba jël ba daanu, nga mun a bàyyi fen. Booy manipuler ba daanu, nga mun a bàyyi manipulation. Ndax sa manipulation yooyu, say fen yooyu, bu fekkoon luy sotti la, kon heure bi yaa ngi fi. Kon sénégalais xam nañ ni yow ci manipulation ngay dund, ci mal gouvernance ngay dund, ci ingérence ngay dund, et cetera, et cetera. Donc ñoom, de passage, di leen conseiller, xoolaat leen seen stratégie de xeex bu dee bëgg ngeen exister, yéen waa APR. Mais li ngeen di tàmbee ni ngeen di tàmm, ñun tàmm nañ ko. Fen rek ngeen di def, fen rek ak manipuler, dagg, sos ba pare demaat. Yéenay fen, yéenay dem di commenter seeni fen, yéenay dem fen, dagg vidéo jàmbur, monté ko, commenté waat ko, ak jël photo Ousmane Sonko, Diomaye, monté. Mais boo leen expliquer rek, ñu xam ne yéen doo leen waa Pastef. Boo leen expliquer rek, ñu xam ne yéen doo leen patriote. Xanaa nit bu dof kese ku Yàlla dimbalewul rek moo mun a tomber ci seen piège. Sénégalais won nañ leen ni lii émergé wul, donc changé leen ko. Ngeen bañ a nag ñi nga xam ne Yàlla da leen dimbale ñu rocceeku ci buumu torox tànge APR ak ay militant am, ay militant alimentaire am. Léegi nag ñun sénégalais, ñi ngi woo bépp sénégalais diñ nga ñëw ñu liggéey ak foo mën a ne, ci parti politique boo mën a ne, ñi ngi lay tàllal loxo ci liggéey, ñi ngi lay tàllal loxo ci liggéey, ci sëgg avancé loo suñu réew. Ci loolu lañ leen woo, bépp sénégalais, kaay leen ñu liggéey. Tuuti wax, job lu bari. Kaay leen ñu liggéey. Ci loolu lañ leen woo. Léegi pour l'instant ñoom ñoo fi nekk ba léegi, ñi ngi régler seeni compte. Ñoom ñi ngi régler seen compte. Gis naa, xaw ma lu mu tudd ci sax, benn waay bu nekkoon APR la, maa leen di gis ci combat boobu noonu. Dama leen di ñaan ngeen génn fa. Je sais pas, benn fenkat bu mën a fen sax bu nekk kii, bu nekk APR. Lii nag, lii rek moo ma ci metti. Xam nga man awma TikTok, du ma seetaan, mais dañ maa woon kii bi quoi. Kan moo monté sama lii? Xam nga lu ñu naan nawle daa fort. Kan moo monté sama photo bii? Kan moo monté? Man nekkuma ak kii fenkat bi, Aliou Sow bi, Omar Sow. Kan moo ko monté? Man vraiment, vraiment, réew mi daal kenn mënul mucc, kenn mënul mucc. Réew mi ku ci dem safara yow la neex. Chaque jour fen ak to fen ak sosalaate rek quoi. Kan moo jël sama lii? Xoolal, man awma sax. Xoolal lii, fenkat bi ngeen, kan moo ko jël montel ma ko nii? Ah, Omar Sow, lii sama photo bi, sama
Sonko bu muy dem Ziguinchor la nuit du vendredi, ci télé laay wax, Sonko laay wax, je m'adresse à Sonko, Ousmane Sonko directement ak son protocole ñëpp. La nuit du vendredi à samedi, vers après, au-delà de minuit, 1 heure du matin, derrière chez le président, il y a un jardin public. Moom Macky Sall foofu la ñu gisante ci benn oto.
Avant muy dem.
Avant muy dem.
Xoolal fen yi.
Avant muy dem.
Xoolal fen yi, xoolal fen yi. Est-ce que kii respecté na Sénégalais yi? Kii waxutu la sax APR. Est-ce que kii respecté na Sénégalais yi? Kii, est-ce que kii nit la? Kii ku ko tëjul ci kaso sax da nga ko yërëm quoi. Macky Sall ak Ousmane Sonko amuñu fenn fu ñu daje lu dul ci ay ci biir oto. Nii lañ fi fenaloon Ousmane Sonko, naan bett nañ ko ci biir oto moom ak benn jigéen Gambien mu koy tëddee, police jàpp ko. Tey ñëwaat nañ encore, Macky Sall moom mooy déplacé wu mel ni ay bandi yu war a jaay bon quoi, ci ay jardin public. Jardin public, Macky Sall déplacé wu Ousmane Sonko déplacé, ñuy jardin si ay jardin, mel ni ay ñaari caga yu war a nangam nangam wala jaaykatu boon. Xam nga lii tam, ça c'est pas sérieux, ça c'est pas sérieux. Mais les gars, ça c'est pas sérieux. Macky Sall ñàkk na valeur ba ak Ousmane Sonko ñàkk valeur ba ñuy daje ci ay jardin public ko, ci ay oto di waxtaan. Sénégal, man liñ ma monté, fen yi metti yi, fen yi metti yi, lu tax ñoom monté ma? Xam ngeen ni man kii mënul fenee nii ma taxaw nii di ko xool te ubbiwu ma tëb la mbal ba bàyyi yow. Kii dafa feebar.
Vers 1 heure.
21 heures.
Vers 1 heure du matin.
Vers 1 heure du matin.
Vers 1 heure du matin, dama lay won rek déjà, wala ay yenn photo.
Indi, waaw, wana.
Wala yenn photo.
Ana photo yi?
Bon, la régie.
Wan leen ko photo yi.
Dama lay wan yenn photo. Ça c'est oto bu nekk ci cortège Sonko bi. Ça c'est vite bii fii corniche bi la, buntu kër Macky Sall. La régie peut le prendre. Bi oto bi moo nekk ci kanam convoi Sonko. Mooy noonu sécurité di yéeg. Mu ngi l'autre côté. Gis nga fi corniche la. Beneen bi mooy je te montre.
Partage la la régie.
Wan leen ñu.
Oto Sonko, oto yeneen Sonko, oto Sonko yaa ngi taxaw di ko xaar.
Anañu?
Taxaw fii di ko xaar. C'était vers 1 heure du matin.
Anañu?
Bu mu war a dem Ziguinchor.
Ah ouais.
Tu comprends?
Mais ça c'est pas sérieux, gars yi, dans un pays sérieux muy wax ay waxu oto quoi. Mel ni Sonko dafa am benn oto boo xam ni moom moo ko moom rek ko moom quoi. Kon Sénégal daal Sonko yor na oto boo xam ne kenn yoru ko, moom rek ko yor. Kon oto boobu daal bu ñu gisee mel noonu, kon oto boobu oto Sonko la quoi. Waxul gis naa chauffeur Sonko photo ko, waxul gis naa Sonko photo ko, oto lay wax quoi. Ça c'est un pays sérieux, ça? Ça va cesser. Eh les gars, eh, eh, ne pensez pas que dem dañ leen di préparer nag. Bu ñuy commencé di traquer ñi di leen nokk ci kaso bi, kenn du wax justice la, parce que lii fen yu mel nii, yoroo benn preuve nga taxaw di jiiñ ay nit naan ay Sonko dafa déplacé wu ak Macky Sall ci biir ay affaire jardin public, dugg ci ay oto, oto baa ngi nii, oto bi. Non mais arrêtez gars yi, kii dafa yàq nit yi. Lii du opposé wu. Fen yu mel nii ngeen yàgg a fenal ay nit ba gars yi daane leen. Fenal ngeen fi Ousmane Sonko ne dañ doon fekk bett ko ci oto moom ak ay faatu xawma lan Gambien, ñëpp mere leen. Munu leen noppali ko te dal te xam Yàlla te dem góorgóorlu te liggéey. Ni ngeen bëgg a def seen àdduna, fen sur fen, fen sur fen.
C'était pourquoi?
C'était pour discuter de la stratégie. C'est Macky Sall qui était le directeur de campagne de la coalition Sonko et Diomaye. Non, non.
Oh oh oh, xaaral ma dem, xaaral ma dem, xaaral ma dem. Est-ce que xam nga ni fen yi maa ngi koy doog gis sax, man sama photo laa gis rek caat. Xaaral ma dem. Gars yi, baal ma ci lu ndaw sax li ma leen tegal. Billahi wallahi, maa ngi koy doog a déglu. Barke alxuraan, man kenn mënuma manipuler Sénégal parce que damaa fatt sama nopp yii, tëj sama bët yii, benn bit do xaram mënuma changé loo. Mais lii dafa garaaw, man dama tiit. Balaa maa yeggali fen yi sax di ko déglu sax, merci quoi. Kii dafa kii jàpp leen ko, kii nañ ko jàpp, nañ ko def, nañ ko jàpp, kii dañ ko war a jàpp gars. Ces gens là c'est des ñi, ils sont, mais kii dañ ko war a jàpp, c'est grave ça. Kii mun na fenaa. Et puis lu gën a grave ma dégg nañu ne kii conseiller la, mais kii moo daane Macky Sall. Mu ne conseiller spécial, mais kii moo daane Macky Sall, parce que bu dee Macky Sall lii la am ci ay conseillers, c'est fini. Maa ngi doog a comprendre lu tax Macky Sall daanu. Lii tax moo tax Macky Sall doon fekk jaay ko tu caaf, jàpp ko yóbbu ci kaso bi, ne ko da nga doon teg bombu. Lii moo tax Macky Sall jàpp ab chauffeur taxi buy dawal, mu génne ko ne ko kaay. Ñu ne ko lan la? Ñu ne sama conseil spécial bi Omar Sow nee na yow da nga doon préparer bombe pour rey ma. Ku am conseil yii Omar Sow conseil spécial ku ko am sa waay. Maa ngi doog a comprendre lan moo tax Macky Sall daanu nag. Maa ngi doog comprendre ndekete ñii ñoo jàpp Macky Sall di ko gor ci suuf 12 ans. Ñii ñoo toroxal Macky Sall. Macky Sall dafa yéex a comprendre. Ku jël lu mel ni def ko conseil, mais sa waay boo daanoo moom la. Wala muy wax na conseil spécial, kii conseil spécial la nii en duul, conseil spécial en mensonge dérisoire, conseil spécial en mën a duul, mën a fen.
La ilaha illallah. Ay waay, Yàlla bu Diomaye am Faye am, président Diomaye Faye am conseil yi waay. Yàlla bu Diomaye Faye président am conseil yi mel nii. Man nag moo tax man foog ma doon conseiller Diomaye Faye président, foog ma doon ko. Parce que foofu di ngeen dégg ni am na ñoo xam ne dinaa lu fa dóor dóor yi metti ngir Yàlla. Kon chaque jour maa ngi tribunal. Maa ngi ñaan président Diomaye Faye mu def ma conseiller ngir Yàlla, même na may fay 100 000 francs, na may fay 100 000 francs. Président Diomaye, man bugguma dara, def ma conseiller président. Barke Rasulaay, ma lay wax lu Sénégalais yi am lu leen metti, luy dëgg, te ku ma fa fekk muy lay fen, dinaa téegal maamam. Ku ma fa fekk mu toog di mar taat, dinaa daxar maamam. Ku ma fa fekk mu toog di la fenal wala di la sos, di la waxal lu la neex kese ci ay fen, mu dinaa ñépp maamam. Ay dëmm lañ, duñ wax dëgg, yor ay Yàlla di mar rek, da toog jàppale di mar rek, di fen nit ki, di ko suuxal, di ko suuxal, di ko sotti lem, di mar ak a macc. Maa ngi ñaan monsieur le président de la République Diomaye Faye, ngir Yàlla, daf ma président, daf ma conseiller, daf ma conseiller, même 100 000 baax na, barke Alxuraan, daf ma conseiller ngir Yàlla. Ma wër la, benn fenkat bu fa taxawal laa la wax, di dinaa la dóori kur fañ, dinañ rayante ci biir palais bi. Daf ma conseiller, maa la koy ñaan, parce que bul jël ay cogg, ay jàgg, ay géwél yi nga xam ne martaat, ay griot, loo def ñu ne baax na, rafet na. Yoo xam nga ni man ak yow dëgg lañ mës a séq, monsieur le président, dëgg lañ mës a séq, moom lañ mës a dox. Musuma ne li yaa moom Yàlla, yaa mun Yàlla, da ngay naaw, musoo ko dégg. Dëgg laa séq ak yow, xàq bil xàq, dawuma, tiituma. Lu Sénégalais yi am lu leen metti naa la ko wax, lu neex Sénégalais yi tamit naa la ko wax, loo liggéey mu rafet naa la ko wax, loo yàq naa la ko wax, lu nar a yàqu naa la ko wax, lu ñëw sa kaw naa la ko wax. Dëgg laa seq ak yow, ragaluma ci fukki dërëm. Yaakaar naa ni yoon la nag ma nekk conseiller monsieur le président bu ko jege nag, bu dëggu, parce que am na ñoo xam ne fen rek la ñuy def, même mun nañ nekk sax Pastef, fen rek ak but lu neex waa ji, duñ ko wax dëgg ba mu daanu. Tant que maa ngi ak yow, jàppal ne di nga am nit boo xam ne dëgg rek la séq ak yow, dëgg keese, ragalu la, tiitu la, dàq fa la yem. Bu ma la waxee dëgg, boo ma dàqee ma delluwaat sama réew, maa ngi fii di fayeeku ay dollar laay fayeeku. Bu ma calculer li ma fayeeku, li may fayeeku fii, munoo kenn munoo ma ko fay Sénégal. Maa ngi laal 1 million et quelque en franc CFA. Donc aw ma ko fa, munoo ma ko fa am. Dafa jot nag, parce que conseil mensonge yi mel ni aw Omar Sow, ñii ñoo daane nit yi. Nit day am ku baax ci wetam, day am kuy wax dëgg ci wetam, day am koo xam ne dafa am langage de vérité ci wetam. Mais tant que mi ngi am ay cogg, ay jàgg, ay fenkat, ay ñoo xam ne dañu am complexe am, du avancer. Koo gis mu avancé, muy avancé, am na nit bu dëgg bu nekk ci wetam. Koo gis muy arrière, foog ni ci dëgg la nekk, am na fenkat bu nekk ci wetam. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Donc chers Sénégalais, ñu continuer, ñoom ñu bàyyi leen ci noonu. Il paraît que convoqué nañ ko, ñoom waa APR la, nañ ko convoqué, c'est droit, ils ont ce droit là. Voilà, il faut le conduire en prison. C'est un très grand menteur, mythomane, qui accuse les gens ci di n'importe quoi, fallacieux, des accusations fallacieuses. Voilà, il faut l'arrêter, qui c'est un danger public. Il faut l'arrêter ou bien ñun Sénégalais dinañ ko arrêter. Voilà, justice day def liggéeyam wala ñun ñu def suñu liggéey. C'est incroyable ça. Fan yi nan la ko nit mu ne quoi? Ah, xanaa man sax ñàkk naa nu ma ñàkk fayda, xanaa du ma dem di dajaloo benn ministre sax wala benn président ci ay jardin public, ay oto, ay accusation yoo xam ni kenn xam fu ñu ko def, ay ci ay oto, oto bii mu dekkoon kii. Man pour man pour preuve lay wane bu ñu nekkee ci jardin public. Xanaa ku la jox information ne dem nañ ci jardin public, war na la mën a jox photo jardin public nga xam ne c'est public, ñu nekk ci ay oto. Xanaa war naa mën a yor photo jardin public bi wala photo oto yi sax ñu nekk ci jardin public bi. Mais non, mais il faut arrêter waay, il faut soyez sérieux un peu quoi. Ñii dañuy yabaate. Donc les gars, yii yëpp justice dina ko régler.
Ñoom ñoo nekk ci pouvoir ba buñ paree ñun lii bu fa amee dinañ la jàpp te kenn du yëngu. Mais pour l'instant li ñu war a gën a mun a focaliser wu mooy gars yi, jamono ji pouvoir bi mi ngi liggéey lu salte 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 salte. Xam nga lan lañ nekk di def? LONASE, la RTS ak entreprise yi nga xam ne Sénégal ñoo ci teg loxo, ñoo ko moom, ñi ngi ci recrutement yu doy waar. Ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi woon ci Macky Sall ànd ak ñoom, amoon CDD, mooy contrat de durée déterminée, gars yi def nañ ko CDI pour bu tey ji directeur bi bu ñëwee na bàyyi xel ni ñu mujjee am CDI yëpp waa Macky Sall ne do ko bandum bi la. Directeur ba changé na, ñu nekkoon kon maanaam sauver les meubles, ñu newoon CDI, contrat de durée déterminée, ñëpp yóbbu na leen CDI, CDI, CDD yóbbu nañ leen CDI. Ñu doon am ay prime mu 100 000, def nañ ko 500 000. La ne da ko bandum seen partisans yi gën nañ leen may doole. Ñu doon am 250 000 directeurs yi ay prime, léegi 850 000 la, et cetera, et cetera. LONASE ñi ngi ci recrutement yu excessive. RTS ñi ngi changé seen CDD di ko yóbbu CDI, yokkal leen salaire, yokkal leen ay prime, yokkal leen ay prime, lépp lañ leen yokkal. Affaire yu catastrophique mi ngi am. Xam nga lan lañ ci jublu? Bu ëllëgee bu Diomaye Faye ñëwee le président, ay directeurs yu bees commencé xoolaat contrat yeeg yooyu, attention, ñooñu mun a dajaloo pour mun a génn commencé organiser wu, commencé marche. Ñu ne xoolal ñëw na rek, commencé marché, commencé na di ko wax sénégalais yi préparé wu leen. Ñu ngi liggéey liggéey bu salte pour sàcc seen alal. Léegi nag luñ bëgg a def moom mooy seen nit yooyu nga xam ne ñoo fa newoon liggéeyuñu di taxawaalu daanu, bëgg leen may ay force pour bu ëllëgee ki fay ñëw, bu ñu defee li nga xam ni moom mooy état des lieux, gis ni lii lépp ay contrat fictif la wala ay contrat yi nga xam ne dañ ko changé wala xaalis bu ñu doonul am ñu commencé ko am antidaté ko. Bés bu ñu defee li nga xam ne moom mooy audit yi, bu boobaa bu ñu leen jàppee wala bu coow li commencé wax, ñooñu génn commencé def ay marche, ñu ne ah ñoom ñooy gis nga daa toog rek marché commencé nangam ak nangam nangam ni du ñu lii ak nii. Waajal leen nag sénégalais yi, ñii dañ leen di traqué de, ña ngay def liñ naan ay recrutement yu dul jeex. Ci loolu lañ nekk, lu doy waar. Ñun nag nalawuñu. Bu boobaa ba suñ commencé liggéey, commencé def état des lieux, commencé di traquer les bandits, les malfaiteurs ci recrutement yi, ci augmentation exorbitante de salaire, ci ñi nga xam ne dañ leen jëlee CDI de yóbbu leen CDD, yóbbu leen CDI, tout ça buñ koy lijjanti, ku génn ci réew mi naan da ngay marche, ñun ngay fekk ñun incha Allah. Ku génn ci réew mi di marche ci loolu, ñun nga fay fekk, parce que ñun nga sàcc sañu alal, ñun nga manipuler wala si ñun nga jaay ñun. Bu boobaa ñun nga fiy fekk, dinañ ci xam dara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ci loolu lañ nekk jamono ji, recrutement abusif, ñu ngi ci recrutement abusif, augmentation de salaire exorbitante, et cetera, et cetera. Ñun ngeen fiy fekk nag. Bu boobaa maa ngi woo bépp sénégalais, alerte bépp sénégalais, kenn ci ñii nii bu ñu leen jàppee ci contrat, ci signé ay contrat, ci recrutement, ñi ngi signé ay contrat jamono ji, ci signé contrat yi grave sax jamono ji, ñi ngi ci signature contrat, ñi ngi yokk, ñi ngi signé ay contrat, ñi ngi recruter, ñi ngi jaay sañuy bagage, ñi ngi def lépp pour daw dem seen yoon. 12 ans de pouvoir. Nañ ko waajal. Vigilance, vigilance. Ñi ngi signé ay contrat di wut ay prime de signature, ña ngay profité lépp luñ mun a jaay ña ngay jaay, ñii ña ngay jaay di recruter, di wut ay prime de signature, di signé ay contrat, ña ngay dóor yépp. Fu nekk nii moom jaxaay malanj la, jaxaay kumba malanj, ña ngay jaxase sañu réew ma.
Ña ngay dem, ña ngay jaxase sañu réew ma. Dinañ leen traquer, dinañ leen topp, dinañ leen traquer, dinañ leen topp, incha Allah. Di wax ni ñun Sénégalais yi nañ concentré wu ci lu ñu nekk. Di wax vigilance, di woo Sénégalais yi ci vigilance, di leen waxal ni état des lieux day am. Kenn mënul liggéey te doo def état des lieux, évaluer ñi fi nekkoon. Vigilance ci jamono ji lu ñuy def, mais dina am état des lieux minimum de 2 ans, 3 ans boo xam ne dañ leen traquer, topp leen, évaluer lépp. Loolu moo indi bale boobu. Bale boobu, c'est logique, mooy dañuy bale lépp luñ fi bàyyi. Yàqu-yàqu yi bëri na. 12 ans la, 12 ans, 12 ans de manipulation, 12 ans de vol aggravé, 12 ans de détournement des deniers publics, 12 ans de malversation financière, 12 ans de dérive autoritaire, 12 ans. Secteur yëpp ñu ngi recruter jamono ji balaa ñoo dem. Donc soyez très vigilants. Mais lii lépp dinañ leen jàpp, incha Allah, dinañ leen jàpp lépp bu soobee Yàlla. Donc les gars, li may mën a wax rek mooy état des lieux dina am, transparence dina am, justice dina am. Te président li mu tàmbalee, benn président musu ko def ci Sénégal, le président Diomaye Faye. Tànk yi mu jógte, incha Allah, bu soobee suñu Boroom ak kattanam ak mën-mënam, Sénégalais bu ñu taxawee, incha Allah, wallahi, protéger ko, dina fi def lu musul am. Mais nag yéen a ko war a protéger, parce que ñii daanu nañ, ñi ngi yàq rek ba léegi ñi ngi continuer di rajaxe, di sàcc, recrutement mafia organisé bu doy waar. Ñi ngi dem, mais lépp lañ bëgg a rajaxe. Caisse noire bi tibb nañ lépp, ay milliards la ñuy rawale. Waaye incha Allah, jamono ji mënuñu tëj frontière parce que jiituwuñ, mais bu ñu xasee ba toog, nañ tëj frontière yi. Ñu génn, dinañ fa fekk Juan Branco. Juan a nga fa taxaw di leen xaar. Bandi yi nii na kenn daw. Adji Sarr la ñu mun a rawaleeg yooyu, mais bandi yëpp dinañ, buñ génnee, nañ fa fekk Juan Branco, incha Allah, mi ngi taxaw di leen xaar. Topp leen internationalement, duuti leen, parce que ay crime lañ fi def, financier, foncier et fiscal. Te dinañ def lu ñu naan audit, état des lieux, reddition des comptes, justice, incha Allah dina am. Lii Diomaye, président Diomaye Faye jógte, doy na waar, macha Allah. Gestion des fonds politiques, ay milliards lañ fa doon rawale, da ci taxaw, wax na ko. Nomination des postes et des directions nationales, appel d'offre musul am ci Sénégal ba Sénégal ba léegi. Benn DG kese mooy jiite BNDE, FONSIP, FONGIP, CDC, DER, lépp benn. Banque agricole dañ koy fusionné. HCCT, milliards, ay fonds budgétivores éliminé. CESE éliminé. HCDS éliminé.